Mais fan yi réew mi, bu ñu jógee ci coowal Bougane ak Mansour Faye, fan yi réew mi, Fatou Thiam, seetlu ko, nemmeeku nga tension yi nga xamante ne am na fi. Ñu dooree ko sur l'affaire Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang qui se dit diffamé par Sonko, ñu yegg si ñoom ñaar ba ci kanamu yoon. Procès bi dem nañu dàq ko, dàqaat ko ba le 30. Mais ci loolu keroog xew-xew yu bëri dafa am. Gis nañ Sonko bu muy dem tribunal ni moom la veille waxoon na ko ni kenn du ko tracé itinéraire am, moom mooy tracé boppam itinéraire am, fi muy jaar kenn du ko ko wax. Donc dem na, bëgg na jaar yoonam, takk der yi bàyyiwuñ ko ci, bëgg nañ ko patam patam yóbbu ko de force ci tribunal. Ndax waroon nañ toll foofu, Fatou Thiam?
Xam nga, yow soo yoree sa oto nga ñëw di jàll fenn, bu la takk ngay avancer, takk der bi ne la jàddal, en toute responsabilité da ngay jàdd, parce que xam na ni peut-être yow boo jaaree fii mën na indi problème, mën nga ci gaañu, mën nga ci leneen ak leneen, mën na ca mën la jàddal, da ngay jàdd. Lu tax mu bëgg di défier suñu takk der yi? Lu tax mu bëgg leen di tuuti? Lu tax mu bëgg leen xeeb? Man leen rek moo ma ci metti. Gis nga, bi ñu ko jëlee patam patamee ko noonu, dañ ko doon dugal ci loxo, tànn ko par quatre ba pare doo ko yóbbu tribunal.
Déet, Fatou Thiam, yow.
Asi loolu rek moo ma ci
Parce que da nga jàpp ni ñu ko def ni keroog doyul.
Dañ ko doon tendre par quatre ba pare.
Ni ñu ko humilier ni keroog.
Parce que man comprendre ma lan la bëgg. Yow yaa ngi am problème ak beneen Sénégalais bu mel ni yow, kooku ñu la indil preuve, kenn tàllalu la micro ni la waxal diffamel may, waxal Mame Mbaye Niang moo sàcc 29 milliards. Kenn forcé wu la ko, kenn takkul sa loxo, kenn takkul say tànk, kenn tënku la ni la waxal ci Mame Mbaye Niang. Yow yaa wax nga ne am na preuve, dem ba ni li ñu am dafa bëri, dañ ci toog nii di xool. Am nga foo toog nga ne tribunal boo demee da ngay indi say preuve teg. Am nga preuve yi, mais woo nañ la, mais demal. Amoo preuve, amal humilité nga taxaw nga baalu ko àq mu jeex. Mais pour say fen, pour sa bëggum jigéen, ñu war a taal réew mi, ay innocent di ci dee, nga war a déstabiliser pays bi, nga war a créer ay chômage, parce que bu problème amee ñu dem toj butigu Masamba, kooku ñaata at, ñaata temps lay toog du liggéey, yóbbuwoo ko au chômage, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mais il faut nag ñu xam ni on est dans un pays de droit, état warul faible, parce que lii su ko ne anarchie lay mujjee nekk.
D'accord, mais xam nga toj yi kenn rafetlu ko te kenn du ko mës a rafetlu, parce que nag suñu ay bien la, ñun ñoo ciy dugg, ñun ñoo koy utiliser, ñun ñoo koy jëfandikoo. Te lu ñu mel moom raxale ay acte de banditisme, loolee kenn rafetlu ko, parce que bu ñu demee bay dévaliser ay butiku jàmbur ak yu ni mel, di kas di taaj, gis nga ci image yi nii, di lakk ay bus dem dikk, loolee kenn mënu ko rafetlu. Mais ndax jàppoo ni c'est parce que tamit Ousmane Sonko jamono ji c'est normal tamit que mu nekk ci résistance, parce que su dafa jàpp ni da ngeen ko bëgg a jaay doole?
Mais nan Mais attends, nan lañ ko jaayee doole?
Te li ngeen di def nii tamit, Fatou Thiam, dafa xaw a jaay doole nga
Ousmane Sonko mësul taxaw mu ne su ma nekkee président lii naa ko changé, lii naa ko def, naa ko non. Ousmane Sonko ay révélation lay wax, lay def, li muy wax dara du ci dëgg. Ousmane Sonko lan la, ban problème la am? Adji Sarr la amal problème, moom moo dem sàmm boppam, am ak kenn problème. Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang la dem amal problème, moo dem fenn Mame Mbaye Niang yóbbu ko ci yoon. Mais ban jaay doole moo fa am?
Mais li nga gis ni keroog ci image du jaay doole à deux C'est la deuxième fois ñu koy def nii.
Non. Parce que dafa ni moom soo xoolee Vidéo bi, soo xoolee vidéo bi, dafa ni dematuma tribunal, damay ñibbi, je ne suis pas obligé ma dem tribunal. Mais gars yi dañ lay jël manu militaire bi yóbbu la tribunal.
Diffamation, su ko neexee sax bañ a su moom su ko neexoon sax bañ a dem tribunal.
Dafa war a Dem nag wuy ji. Xam nga lu tax?
Dem bi du force.
Yow bañ nga ko ba nga ni dama nekk ci dëgg, na doomu jàmbur yi génn dee, parce que doomam yi génnuñu, jabaram yi génnuñu, mbokkam yi génnuñu, moom deewul. Ay doomu jàmbur lay jël di sacrifier ba pare ni ku dee sa yaay juraat. Loolu daf ma nakadi, parce que bu fekkoon
Waaye yéen tamit ngeen tontu ko ni ko fii ku fi dee ñu doon sa jabar, mu nekk ci ay kàddu yu forcé ñaari camp yëpp.
Man duma ko wax loolu, parce que ñaanu moo Yàlla kenn dee, parce que bu kenn s'il y a moo doom rek, sa xol dina metti. Su nekkee nit rek nga sa noonu sax yéene woo ko dee. Mais xam nga, bu fekkoon ni dañuy daf ni leen kaay leen ñu dem xeex parce que diwlin bi dafa cher, kaay leen ñu dem xeex parce que loyer bi dafa cher, kaay leen dem xeex parce que école yi jànguñu, enseignants yi nekkuñu dans de bonnes conditions, élèves yi nekkuñu dans de bonnes conditions, kaay leen dem xeex parce que bourse étudiants yi fayuñu ko, et cetera. Su boobaa di nga ne cause xeex bi c'est noble. Mais kaay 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 leen ngeen rey seen bopp parce que dama tëddee doomu jàmbur, kaay leen rey seen bopp parce que dama fenal Nit koo xamante ni dafa yor njabootam, am dignité am, nga ni kay leen dem ngeen rey seen bopp parce que loolu la def. Mais attends, man dama ni ñooñu sax seen yaay ñi dem di rey seen bopp, loolu seen yaay jarul muy juraat parce que loolu yara dal mënu ko weesu.
Waaw, mais nag mais comme yeggaguñ ci procès nag, xëy na xamagul ndax kàddu yu mu tenir am na am déet.
Non, mais xam nga, gis nga nit, gis nga nit, gis nga nit, suñ la jiiñee dara wala nga wax ni lii moo am, soo bëggee setal sa dara na ngay dem wuy ci nga wane.
Nañu xaar ba procès bi jàll ba xam ndax dinañ indi ay preuve am ba noppi.
Mais bu tayee nga ni non, ba mu demee après lan la wax?
Mais dem na.
Ñoom ñoo demandé renvoi bi ni ñu indi ambulance. Moo tax nee naa ko su nekkee procès Mame Mbaye Niang bi lay indi ambulance, xanaa procès Adji Sarr corbillard lay indi.
Mais justement ak
Pour jouer rek nga gis mu ne dañ ko pompé, te yaa ngi gis dem ba tey benn vidéo di circuler, kenn ku nekk ci biir otoom takk masque, chauffeur bi takk masque, ni ko ndax ça va ba pare, mu ne ko waaw, mu dóor pompe bi.
Mais pompe kenn xamul pompe lan la.
Ah, mais si la commencé sakat en tout cas.
Ci image yi lañ ko gis.
Mais ci pompe bi la commencé sakate. Sonko chaque jour dafay def moom daal, xam naa ni waroon nañ ko yóbbu au théâtre ce soir.
Mais nag Fatou Thiam, c'est-à-dire procès pour diffamation képp. Pour diffamation képp.
Mais bu ñu ko képp, yow mi.
Ñu dem tey jii ba Sonko tëdd ci lalu hôpital.
Non mais attends, ban la la hôpital?
Mais gisoo ko nii, Fatou Thiam mi ngi suma assistance de douleur malade.
Gis naa ko kay. Su waa assistant nee naa leen li cartel Sinaloa amee, cartel Medellín amee, noonu la cartel suma war a am, parce que c'est des criminels. Jëfu criminel nañ jëf.
Lan lañ jëf loo xamante ni dafa niroog jëfu criminel?
Yow naka nañ lay defalee perfusion? Man bi ma génnee hôpital yàggul, dañ maa bëtt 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 ba xaw ma lu koy noroon. Perfusion suñ la ko defalee, sa loxo bi su jógee tuuti nga gis sang bi commencé yéeg. Sonko bi muy wax def na nii, gesticulé na ñaata yoon, gisoo deret bu commencé di dugg ci tube bi, gisoo ko. Loolu benn la. Dañ ko defal perfusion. Tube flexible bi nga xamante ni si nañu dugal ci veine bi, est-ce que gis nga ko ci xol rek nga gis liquide bi dafa jaune. Su nekkoon ni ubbi nañ ko, au moins day wàcc pour dugg ci veine bi.
Ah, mais mun nañ ko stopper le temps mu def live am.
Non, dafa non, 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 ani non, non, je suis désolée, je suis désolée.
Mun nañ stopper perfusion bi le temps mu def live am.
Boo xoolee dañ ko monter, bu kii bu bees la, bouteille bu bees la, ñu xaw ko ubbi, mu def toq ci genre tube piqûre boobu, ñu tëj ko. Ani li fii kii bi nga xamante ni lu mu tudd sax, kat te xaw ma sax lu mu tudd, nga xamante ni day dugg ci veine bi, tube flexible bi, gisoo ko, kol la nga gis. Dañu war a bàyyi, non, dañu war a bàyyi di manipuler Sénégalais yi.
Ah, mais moom laa la wax. Mais moom laa la wax, Thiam.
Non attends, dañu war a bàyyi di manipuler Sénégalais yi.
Pourquoi nga war ko tuddee jàppee manipulation ci ku feebar, ku nekk hôpital?
Non, ma Sonko bàyyi ma Sonko à part nag, à part,
Nga jàpp ne ku wér dina bàyyi njabootam dem tëdd hôpital depuis loolu.
mais pas mën a bàyyi njabootam, bàyyi na fi njabootam ko fa dem seet xale bu ndaw. Moom dafa mel dafa am problème ak këram, wala xëy na ay jabaram dañ koy mbugal, je ne sais pas. Parce que Sonko foo ko gis mi ngi génn def conférence de presse, Sonko foo ko gis mi ngi génn ni day manifester, dem na ci hôpitaux yi, làqatu na def, moom dafa tàmm génn dem fenn, loolu moom yëfam la. À part naj bu ko Guy Marius Sagna naj, góomu ni leneen dal na ko. Yow da nga am problème respiration, nga toog ni da ngay def live. Yow yaa ngi am problème respiration, yaa ngi wax correctement, essoufflé woo, defoo dara.
Non, démb nag buñ ko xoolee xam ni kii, Fatou Thiam, xoolee image bu baax.
Man de ku dallu laa gis nii, man ku dallu laa gis, ku noppalu ba ko,
Sonko bi ñu yàgg gis ak bu démb bi quand même am na différence. Voix changé na, gis nga miinam.
man ku noppalu ba commencé,
Vraiment lii buñ koy suñ ko doon analyser kese sur la forme, boo ko xoolee da ngay xam ni kii quand même ku feebar nga moom nga jàkkaarloo nii, Fatou Thiam.
man franchement man ku noppalu ba jël poids laa gis, ba commencé jël poids laa gis.
Mais blouson la sol, munoo xam ndax jël na poids ou pas.
Non, kanam gaa ngi nii. Man ku noppalu ba commencé jël poids, kanam gi dafa xaw a buffu. Benn nee na dafa gis naa dàmbooj, xaw ma ni dafa nekk ci diggante dund ak dee. Dund ak dee, yow yaa doxal sa bopp dugg ci ambulance bi. Su nekkoon ni dafa sonn yenn sonn, civière moo koy génne këram. Nañu arrêté
Mais Sonko post bu ñu def moom liñ ko dégg mu wax moo di dafa am problème jamono jële ci waaye wàllu noyyeem ak ay douleur ak yu ni mel.
parce que dañ ko sotti benn liquide. Non, dafa ni, non, dafa ni dañ ko sotti benn liquide, dafa am douleur ci biir bi, ab dafa am problème respiration, loolu la wax.
Loolu nag mun na ko tere. Voilà. Mais je veux dire loolu aajowul peut-être ñu koy jël ak civière, mun na doxal boppam comme keroog mu demee.
Liquide bi kan moo ko sotti? Ah non, ku am problème respiration nag ba nekk ci dund ak dee, ku nekk ci dund ak dee moom civière moo lay génne.
Non, peut-être ñoom ñoo ko waxee noonu.
Non, mais parce que ñoom ñëpp dañu nekk dans la manipulation.
Mais ndayu bi léegi lu mu wax man laa wax.
Penda, ñun dofuñu, ñaanuñu Yàlla kenn tëdd hôpital. Comme xam nga gi xoosu na fi ñaf perfusion am wanewu moom dem na.
Àndoon na fi tam ak ay bët.
Man nee naa Man avant muy def lii, avant muy def live am bi, nee naa sama sœur bi buy génn perfusion lay def, parce que day manipuler Sénégalais yi, te loolu dañ ci war a wax. Mais ordre des médecins itam, man dama leen di interpeller.
Ci lan?
Non, benn nit ñëw na fa, ñu ne ko ndax militant Pastef nga, non assistance en personne en danger. Est-ce que loolu bokk na ci déontologie corps médical? Loolu ordre des médecins dañ ci war wax. Sonko.
Mais dégg nañ docteur Niang mu ne c'est vrai que ce jour-là loolu laajte nañ ko comme mais
Non, attends, kooku c'est un menteur.
Médecin bu dee ni docteur Niang.
C'est un C'est un C'est un menteur.
nga traité ko de menteur. ci kanamu Sénégalais yëpp. Foo teg loolu?
C'est pas la première fois muy wax yoo xamante ni du dëgg. Wax na ci Covid bi loo xamante ni dara amu ci. Man kii, je me dis que ni moom ak Sonko yom, c'est des psychopathes.
Mais xam nga, souvent les gens disent que ni yéen waa Benno Bokk Yaakaar, bu leen arrangé wu leen ngeen di waa c'est un menteur. Kii c'est un
Man Benno Bokk Yaakaar, Benno Bokk Yaakaar, suñu defee loo xamante ni du yoon, damay taxaw dénoncer ko.
Pourquoi
Man gisuma lu fees sama bët. Suñu defee lu dul yoon, damay taxaw dénoncer ko. Mais fen mënul weesu ñu nga dem, yow nga ni médecin nga, nga waat, nga dem ñu lay joueloo ay théâtre, di jël ay perfusion yoo xamante ni baaxul, santul Yàlla, nga collé nit ki, defaloo ko ci dara, bàyyi. Non mais quand même, nañu arrêter d'insulter l'intelligence des Sénégalais.
Justement, Jàpp nga ni docteur Niang, tolluwaay bu mu am, suma assistance ak tur bu mu am ci réew mi, ndax jàpp nga ni moom dina rabaissé wu ci ay détails?
Il s'est déjà rabaissé.
Di simuler.
Il s'est déjà
Alors que ni même avocat Sonko dafa feebar, gis nga maître Clédor a été évacué en France.
Docteur Dia, xam nga kañ la rabaissé wu? Bi mu demee ba nangu ñu koy dugal ci yenn GIE, bi mu demee ba naan ndax kii militant Pastef la parce que dañu signé contrat. Kon dafa nangu seen mortel combat boobu, dafa nangu bokk ci moom, dafa nangu taqal loxoom deret.
Ban contrat lañu signé?
Ah, ñu ne dañuy signé contrat boo xamante ni militant Pastef yi dañuy ñëw.
Mën na nekk ay wax. Gisuñu Gisuñu contrat bu ñu wan.
Ah, ñoom ñoo ko wax. Mais ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ko wax. Moo tax ñu laaj proche Bamba Fall boobu ba xam militant Pastef la. Ñoom ñoo ko wax, waxuma ko, du samay wax. Donc pour man, ordre des médecins war na ci prononcé wu, parce que su ñu demee ba loolu di am ci réew mi, nga xam ni kon fi ñu jëm kenn xamul lan la. Te loolu c'est un acte criminel. Waroo nangu parce que diw sa xarit la, parce que bokk ngeen ay deal depuis tey bu njaay, muy nangu ngay taqal sa loxo ci yenn yi. Ku nekk am nga sa xarit, mais na rafet. Ku nekk am na sa xarit, mais li nga xas ba waat, jëfe ko, doxe ko, waxe ko. Mënoon nañ ko faj ba pare ni ko voilà, faj nañ la, mais ñun dañuy signer contrat. Bon, anyway, c'est leur problème. Mais non assistance en personne en danger, ordre des médecins dañ si war a wax.
D'accord, mais ndax Thiama, yéen ñi nga xamante ni jamono jile yéen a jiite, ndax jàppoon ni gënoon na rafet tey jii ak Sonko jafe-jafe yi moom ci wàllu santé ba tëdd ca suma assistance?
Bàyyi ci
Non, mais parce que nag loolu la ñu wax tey, loolu la ñu gis ci image, loolu la ñu mën a jàpp.
Non, man mënuma ko gëm. Xam nga tax mënuma ko gëm?
Yow bu la neexee nga bañ ko.
Non, mënuma ko gëm. Mënuma ko gëm parce que ku feebar, bu ñu la perfusé, perfusion bi di nga gis ni mi ngi wàcc.
Waaw, d'accord, loolu sa gis.
Non, ba pare, non.
Et je respecte.
Attends.
Waaw.
Am na sax ñu wax ni live bi da ko def ba pare dem këram toog. Sonko, est-ce que nekkul di dem këram toog ba xolam seet ñëwaat suma assistance? On ne sait jamais. Mais lu ma nakadi, xam nga lan la? Xale yu ñuy jàpp di leen manipuler, di dugal seen bopp loo xamante ni déjà du dëgg, pour seen intérêt personnel, ñuy rey seen bopp ci mbedd mi, ça fait mal. Nit mën nga politique, nit mën nga opposé wu de manière républicaine, mën nga def say manifestation, mën nga def say marche, doo toj, doo yàq.
Li nga nekk di wax ni démb Sonko wax na ko. Nee na xale yi bu kenn dugal seen bopp que ni waru leen xeexal seen réew, parce que yéen yéenay futur réew mi, da ngay war a génn xeexal seen bopp te xam li ngeen di xeex pour yéen la.
Xale yi, li ñuy xeex du pour ñoom.
Pour kan la?
Sonko moo tax ñuy xeex. Wax naa la ko sànq.
Lan ñu jàppee ni mooy seen espoir, moo mën a changer système bi.
Non, bu fekkoon Non, bu fekkee ni Sonko dafa doon xeex bu doon xeex
moo fi mën a jëlee mal parce que nekkinu Macky Sall bi nga xam ne jàpp nañu arrangé wu réew mi kay, c'est normal ñu nekk ci.
Sonko bu fekkoon ni mal gouvernance lay xeex, bu fekkoon ni cherté de la vie bi lay xeex, su fekkoon ni lay xeex. Mais Sonko lan lay xeex? Dañ ma woo, kay leen xeex, génn leen ci tali bi. Au même moment yaa ngi jël sa doom ni day jàngi ci ay phénomène. Mercredi, yow ba ngay jàng ba tey, mercredi après midi ban école nga gis muy jàngi? Amul. Waxuma sax seen note bi ñu génne, mais ban école nga gis muy jàng mercredi après midi? Parce que bëggoon na indi attroupement, bëggoon na indi problème, bëggoon na faire la victime. Te si loolu la nekk ba tey.
Moo tax nag théâtralisation boobu mu nekkee warul woon tax docteur Niang mi nekk suma ak waa suma topp ko ci loolu. Mën nga xaritoon nit, mais suy def yenn bassesse yi nga bañ si bokk, surtout que yow li cër bi nga am mayu la ko, amoo ci droit. Moo tax ordre des médecins dama leen di interpeller, dañu war wax ci loolu.
Mais est-ce que yéen tamit am ngeen droit nit ki tëdd feebar, nekk ko ak moom, Fatou Thiam, nga taxaw fii ni feebaru, gëmoo ko?
Parce que Mais la ma jot
Est-ce que am ngeen ci droit? Ci seen moromu jullit bu feebar. Yéen tey gi sax li gën a rafet, yéen waa Benno Bokk Yaakaar, mu yéen ñëpp ba ci président Macky Sall waroon def poste mastawu ko.
Kooku ñaan Yàlla ñu fusillé Ablaye Wade, fusillé Senghor, fusillé Abdou Diouf, fusillé président yi fi jàll. Kooku nga xamante ni dee la yéene ñooñu nga xamante ni c'est des c'est des symboles.
Mais ne serait-ce que pour apaiser tension yi nga xam am na fi.
Moom moo war a Moom moo waroon wax ni Moom moo waroon wax ni pour apaiser, moom moo waroon wax ni man kat dañ ma induire en erreur, comme nee na dañ ko jox ni ko ki ko wax dafa ni ko am na preuve dossier Prodac bi.
Pour apaiser, waroon ngeen def poste pour ñaawlu ko. Mastawu ko aussi comme dafa feebar.
Moo waroon taxaw avec humilité, mu ne man kat dañ ma juumloo, maa ngi jéggalu ma may ñaaw. Su ko defoon day apaiser, mais génn leen rayante parce que dañ ma convoqué, fu ma neex lay jaar, ñu ne kii ba muy jaar fu ko neex.
Mais ndax jéggalu boobu dina yomb bu ñu déggee même l'actuel premier ministre tey ji weddiwul ni rapport am na? Seetaan nga ko émission boobu ak Maïmouna Ndour Faye.
Seetaanuma ko.
Na mais caama nag xanaa nag doo ma ni nag nekkoo ci réew mi.
Sur le Saint Coran Seetaanuma ko.
Ñu déggaat Mame Mbaye Niang barki démb rek.
Xam nga rapport am na.
Sama grand Serigne Saliou Gueye bu Sen TV mu ngi koy teg sax ci audio am yooyu.
Saliou Gueye wayow.
Ñu dégg ci Mame Mbaye Niang clairement mu naan rapport am na.
Xam nga gars yi Gis nga sa gars yi nii ñu bëri ñu nekk mooy ñu am métier yu bees, mooy chroniqueurs yi yeeg activistes yi. Gis nga ñu bëri si télé yi nañuy toog di xas nguur gi, di leen ŋàññ. Ku ci am problème da ngay yolleeku dem nga seeti kenn ci nguur gi, régler sa business personnel, ñëw toogaat. Nawuma leen. Sëñ Saliou Gueye dama koy seetaan muy attaqué benn jour, c'était le 13 janvier bii passé, ma dajeeg moom foo xamante ni këllam la yor di yalwaan, dama rus. Loolu vendredi la, boo ko xoolee si guddi gi dem na Ndoumbelane wax lu ko neex. Lan mooy loolu? Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Mais du parce que dañu yor seen këll di yelwaan rek.
Këllam la yore di yelwaan, Fatou Thiam.
Non, xam nga boo ne këllam la yor di yelwaan mooy day dem wax problème am, ñu fajal ko.
Waaw, justement loolu laa lay wax.
Mais loolu la ñuy def, après ñu toogaat ci télé wax lu leen neex. Moo tax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk di leen di jox, parce que ñoom seen po na ñuy sauver, lijjantu ñu président Macky Sall bi nga xamante ni ñoo nekk tey li ñu doon. Ñoom seen der rek nañu rafetal, dañ ko war a arrêté te ñu jéem am solidarité gouvernementale. Solidarité gouvernementale amul, Bennoo amul solidarité. Soo amoon solidarité, bu ñu attaqué Mansour tey, di nga gis kenn ku taxaw défendre ko, parce que li ko dal tey ñu koy attaqué mën na dal keneen ëllëg. Bu ñu attaqué Mame Mbaye Niang, nga génn défendre ko. Loolu mooy solidarité, am esprit de groupe. Mais amuñu ko. Am ñoo xamante ni dañuy teg seen nen biir Bennoo, teg seen nen ci opposition bi pour bi buy tojoo ñu daw fële. C'est des lâches.
Non mais est-ce que loolu nag du président Macky Sall moom moo ubbi egg itam xool defaraat Moo di toogaayam.
Diplôme xam nit kan moo ko am? Diplôme xam nit kan moo ko am? Man mën naa ñëw jàppale ni sama bopp, fekk yow yaa ngi yor sa paaka bëgg ma jëm. Est-ce que man mën naa xam ni yow lu ma la yéene, yow ndekete contraire bi nga yem, xaw ma ko.
Mais yéen ñi nekk ci biir te am yenn information, ngeen ko koy baaxee mu ubbi ay bëtam peut-être.
Man de information bu ma am dinaa ko génne su mbedd mi laa koy teg bàcc.
Jaamu nag bëggoo jaamu de, nekk ci parti bi, information boo am doo ko jéem rek la ci biir. Da nga ko naan ci mbedd
Non, parce que am na ñoo xamante ni parce que par exemple Bougane nii wax nañ ma ni ma su attaqué Mansour ba pare, am na ay ministres yu koy woo di ko féliciter.
Ah ouais.
Oui, am na ay ministres yu koy woo di ko féliciter, mais loolu lan la tudd? Loolu mënoo ko wooyu lu dul lâcheté.
Ah mais su fekkee dafa wax dëgg, ñooñu mun nañ koo féliciter ko parce que dafa wax dëgg, parce que peut-être il a eu le cran.
Ñoom ñoo la gën a xam ne Bougane day fen.
Et puis yëpp gi nga yëpp Bougane nii, mais c'est-à-dire Thiam.
Non, du yebel. Xam nga, il faut appeler chat par son nom.
D'accord.
Bu nit ki fenee da nga naan dafa fen.
D'accord.
Bu sàccee ngeen dafa sàcc.
D'accord.
Bu diffamé ngeen dafa diffamé.
D'accord.